Faatub Ndongo Gueye, enquête bi gën di wéy, tuuma yi ñu teg ci ndoddu Bass Thiam di gën di am ay firnde, ndaxte ba ñu demee këram, takk-takk deret yañ fa fekk, bañ ko laajee rek dafa ne dafa rey xar ci lu yàggul dara. Ci loolu rek ba police scientifique toppee gëstu bi rek, xam nañ ne loolu deretu nit la. Ba léegi rek ñoo ngi leen di xamal ne police mënagu kaa bàyyi, ndaxte ñaaw njort yu ñu am ci moom day gën di wéy di dem. La ko jëlee ca localisation ya ba ci takk-takk deret yi nii ñu dal di gis fi nga xamante ne moom mooy këram. Ca Gabon tamit am na ab benn Sénégalais bañ fa rey, borom boutique la woon di wuyoo ci turu Ablaye Ba. Ba mu génnee rek, sàcc ba daal di dugg di tàmbalee sàcc ay billets. Ci loolu rek ba mu ko fa bettee, sàcc bi xamatul ni muy def, daal di jël paaka ba mu ngànnaayoo woon rek daal di koy jamatee moom tamit, ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Ba mu nemmeekoo ne borom boutique bi daal dinay ñàkk bakkanam, ci la koy tëj ci boutique bi, daal di tëb ci fenêtre bi rek daw. Police nag moo ngi ko jàppee fi nga xamante ne moom mooy ca Carrefour ba. Ki jëf-jëf ji nag moo ngi wuyoo ci turu Kurtus, nekk ab Gabonais, am lu toll ci. Dinañ wax itam ci installation maire yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko démb ca Dakar ak itam fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay. Ca Dakar nag, ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias, ba muy def installation wam rek, jotoon naa am ay coow ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy militant wu Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax Bamba Fall bam ca teewee rek ba li nga xamante ne discours bi daal dinay jeex, ba muy ñibbi rek waa Yewwi Askan Wi daal di ko yuuxoo. Bañ ko yuuxoowee ca looloo, ña mu àndaloon rek seen xol daal di jóg, ñu ëlbatiku di xeex ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi. Mujjul am nag ñu ci am ay gaañu gaañu. Ca Géejawaay tamit nemmeeku nañ fa ay attroupement, ku ci mel ni Alioune Sall ak Ahmed Aïdara, muy maire sortant bi ak maire entrant bi, ndaxte ba ñuy passé élection wu ki nar a nekk adjoint maire, ki ñu tànnoon rek mu di Cheikh Sarr bokk ci Benno Bokk Yaakaar, Ahmed Aïdara dafa gis que ne rek dafa am ab erreur. Ci erreur boobu rek lañ doon bañ ku ci wax ba rek mu daal di indi li nga xamante ne moom mooy coow li. Coow li sax mujjee na woon continuer ba ci ki nga xamante ne moom mooy gouverneur bi, diggante gouverneur bi ak Ahmed Aïdara. Waaye nag ci ay simili yu gàtt nemmeeku nañ ne rek mujjee nañu juboo ci kàddu ba rek mën a wéyal élection yi ci yoon.